Waaw, salaamaaleykum gars yi, ñëw rek pour indil leen ay solution ci yéen ñi nga xamante ni da ngeen di ñëw ak décret fluxi bi ba pare te doo leen gis seen patron yi. Maanaam da nga fay xaalis wala fayuloo xaalis. En tout cas ñi si ëpp dañuy fay xaalis, ñëw ba yegg si fii, du ñu gis seen patron bi, maanaam mu seey, comme ni mu koy faral di waxee, sàlleen sàlleen yi, jël sa xaalis lekk ko, après nga ñëw doo gis. Am ngeen sens sax ba ngay amee visa pour dugg ci dëkk bi. Mais damay jot ay appel ak ay message yu bari yoo xamante ni dañu nekk ci cas boobu. Ñu baree baree bari ñu ngi ci situation boobu noonu. Donc moo tax ma ne xaaral ma def ko vidéo pour expliquer sama mbokku sénégalais yi, ñu xam naka la ñuy comporté woo su fekkente ni cas boobu da leen dal. Après ci loolu mën na dimbale ñu bari, comme ça situation bi mel nii xaw a wàññeeku. Donc naka ngay def su fekkee da nga ñëw si décret flux bi ba pare sa patron bi yóbbuwul la si sportello unico pour que nga mën a signer lii di contrat de travail bi, pour mu mën la permettre tamit nga mën a am permis de séjour bu la permettre nga mën a toog ci dëkk bi régulièrement? Naka ngay def? Mooy su fekkente ni loolu daf la dal, da ngay dem fu ñuy tuddee sportello unico dans les 8 jours. Bul xaar muy passé 8 jours. Yow boo gisee ni sa patron bii nii ñëw nga, naru la defal contrat rek, gaawal nga dem fële ca sportello unico, présenter sa bopp, wane ne man dama ñëw ci décret flux bi, mais sama patron bi nga xam te ne moo ma joxoon nulla osta bi gisuma ko wala nanguwul ñëw ànd ak man pour ma signer contrat bi. Donc sportello unico foofu dina jël say document, dina la defal benn autorisation boo xam te ni feuille bu ñu lay jox, nga mën a dem office immigration, mooy questura. Soo demee foofu nga présenté wu, dinañ la defal permis de séjour boobu ñuy tuddee attesa occupazione, mooy xaarandiku pour am liggéey. Donc boobu permis de séjour boobu dina la permettre nga toog ci dëkk bi régulièrement, durée am un an lay doon. Soo defee loolu, bu ñu la joxee ricevuta bi nga xamante ne mooy demande de dépôt bi pour permis de séjour bi, nga jël ko dem fi ñuy wax centro per l'impiego. Soo demee centro per l'impiego, nga présenté wu foofu, bindu, def inscription ci liste collocamento yi, mooy ñi nga xamante ne dañuy wut liggéey. Boo defee loolu nga toog xaar, peut-être Yàlla mën na la dimbale foofu sax nga am liggéey. Soo amee liggéey nag, entre temps mën nga def conversion wu permis de séjour boobu noonu nga xam ne attesa occupazione la woon. Donc voilà, loolu mooy solution bi nga xamante ni moom laa leen di conseiller pour ngeen def ko, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci situation boobu noonu. Ku am mbokk bu nekk situation boobu tamit, mën nga jël di vidéo bi nga partager ko mu def la même chose. Yéen ñooñu nga xam ne yéen a ngi ci situation boobu, da ngeen war a dénoncer ñi nga xam ne ñi ngi def ni mu mel. Donc ñooñu noonu nga xam ne dañuy jël xaalisu jàmbur yi ba pare indi leen fii, bàyyi leen tamit ci situation yooyu noonu. Na ngeen xam ne am na article boo xam ne établir na que ni yéen ñiy def lu mel noonu ñëpp mën ngeen ci am ay problème, parce que bu ñu leen dénoncé déjà da ngeen am problème, danañ leen alamaan te dootoo leen am possibilité pour di def benn demande ci flux bi. Ok, donc gars yi, jël leen vidéo bi ngeen partagé ko pour que ñi nga xam ne ñu ngi ci situation yu mel noonu mën a am ay solution. Jërë ngeen jëf.